Ah non, yàpp bi jeex, barke Sëñ Tuubaa, yàpp bi jeex na. Billaahi wallaahi taala, jeex na.
Yow xam nga ñaari kilo laa jël, ñu ne jeex na.
Barke alxuraanu karim, yàpp bi jeex na, mënu ma ci dara. Eh, ana foie Bamba bi? Ah, da ngay teel a wax, boo teel a woote.
Gars yi de yàpp la ñu xuloo.
Non, jeex na.
Barke Serigne Saliou Mbacké.
Eh Modou.
Ma ne ko gars yi de yàpp la ñu xuloo.
Tegal beneen 3 kilos bi, joxal kii 4 kilos yi. Demal nga dem sa yoon.
Mamadou, yàpp daa jeex. Ah Mamadou, li mbaa jàmm la.
Ah.
21 heure laa fi nekk di xaar ba 23 heures.
Waaw, mais da ngay woote balaa ngaa ñëw.
Grand gars yi
Da ngay woote balaa ngaa ñëw. Boo woote balaa ngaa ñëw doo am tibi. Dibi bi ah, LP ngi nii.
Ah.
LP maa koy rey, LP waxal. LP maa koy rey, LP maa koy rey.
5 kilos la laal de. Mais ñii ñu ngi xuloo yow.
Mais wax naa la nga woote démb, laa la wax nga woote. Barke
Mais client yaa ngi xuloo ndax dibi bi, mais lii garaaw na.
Lu ma ci mën. Xàmmee naa samay client, mais mënu ma.
Ah, mère baa ngi xuloo nag.
Ngeen di woote deux un jour avant.
Ah.
Léegi ñaata kilo nga bëgg yow?
Yàlla def jàmm.
Daa jeex, barke Yàlla, mënu maa jël xaalis instant bi. Billaay, xanaa nga xaar ma xool, man fi mu nekk damaa jeexal yàlla.
Client yi de ñooy xuloo ndax dibi.
Barke Yàlla, Foie daal am na, foie, foie, foie. Bëgg nga foie? Foie am naa foie. Ah, yàpp jeex na ah.
Mamadou, yàpp bi daa jeex. Ah Mamadou, lii mbaa jàmm la. Boucher, loolu nga téye am na ku ci fay 100 000.
Kaani bi, kaani bi.
Boucher, lii nga téye nii am na ku ci fay 100 000.
Ah.
Lii nga téye nii am na ku ci fay 100 000.
Am na ku ci fay 100 000, mais instant bii nii jeex na.
Waaw, lii. Xaw ma kuy borom, mais fay nañ ci 100 000.
Mamadou, tegal nii kaa, xoolal, tegal bii nii mooy dernière bi. Après nga fay taal.
Xoolal bant bi balaa nga ciy yéeg muy.
Ah.
Fii daal pour nga lekk daal foog nga ñëw.
Lii doy na waar nag. Yàpp bi de jeex na.
Si kaw daa fees.
Yóbbul lii.
Si kaw daa fees wala.
Yàpp bi daal a jeex.
Waaw, xaaral ma ñëw. Loo bëgg, loo bëggoon?
Fadam.
Da ngaa bëgg a reer? Kañ ba.
Yóbbul lii.
Fadam, lii yéeme na de. Ana awa. Yàpp bee jeex. Fadam. Fadam, yàpp bi jeex na sa këcëb. Fadam, yàpp bi jeex na.
Soxal na ba jeex na, fayal lii waay. Kii lu mu commandé moom? Xaaral.
Fadam, yàpp bi jeex na.
Xeex bi fi am tey moom laa xam, moom laa bugg a leerlu ndax dëgg la wala du dëgg. Yow Boucher.
Xeex ban la?
Ah yow, vidéo bi circulé, gisoo xeex bu métti bi fi am tey?
Lan la?
Ah Boucher, Boucher, yaa gën a xam ne am na fi xeex.
Non,
ay nit yuy xeex ndax dibi. Dibi jar na xeex.
Parce que dafa am ñu yéex a commandé, am ñu fi jiitu.
Non, dibi nag jarul xeex nag.
Wóor na Yàlla jar na ko.
Nga ne lan?
Dibi gu neex.
Ah, dibi bi neex na nii.
Jar na raag ba naaw.
Yow ñam nga dibi bi yow?
Maa la wax lii. Saf saf la de.
Barki Yàlla, gis naa fi ay moor mbay.
Non, non.
Ay moor.
Xam nga tey àdduna day dox ba nit Yàlla dina dimbali ngay nekk ak nit ñi di jaxasoo ak ñoom.
Waaw.
Tey man jaayuma restaurant bi, jaayuma lekk yi, sama tur laay jaay.
Dëgg la.
Ni may jaayee sama tur mooy jomb naa nit ñëw fii lekk, dem ñu ne la neexul.
Dëgg la.
Tey loolu gàcce la ci man. Te pouvoir boobu bugguma muy wàcc.
Dëgg la.
Moo tax tey reeru kër laay jaay fii. Samay couscous, samay vermicelle, samay tacos, samay pizza, samay shawarma, toujours damay fexe mu dàq yeneen restaurant yi nekk Sénégal yépp.
Dëgg la, couscous bi neex na de.
Waaw, boo ñëwee ma jaay la tacos 2500 wala 3000.
Waaw.
Nga dem Almadi ñu jaay la ko restaurant bu foofu ay 10 000.
Waaw.
Barke alxuraanu karim, produit yi may def sama tacos ak samay kii, produit yi ma ciy def.
Waaw.
Xaaj xaajaat ba gars yi duñ ko ci def.
Dëgg la.
Mais tur bi la ñuy jaay, mais man loolu laa fi bëgg a jëlee.
Dëgg la.
Consommation locale laa woote.
Waaw.
Di jaay lu neex, di jaay lu set, di sell.
Waaw.
Sama dibi agneau yi may jaay.
Waaw.
Dibiteri yi nekk Sénégal yëpp ñëwuñ koo jënd. Xam nga lu tax? Man bu ma jëndee agneau 65 000, ñoom xaru 30 000 la ñuy jënd.
Dëgg la.
Parce que lu yomb la ñuy wër, xooluñu seen digganteeg seen nit ñi. Man nag damay sama tur moo ma sonal, moo tax lu baax rek laa war a jaay.
Dëgg la.
Léegi nag dibi bi may jaay, àdduna bépp xam ko, mu wër réew mi yëpp, koo fi indi mu indiwaat 150 personnes mu ñëw.
Ah mais yow keroog léegi man xeex bi fi am.
Non, liñ doon coow lenn la.
Ah.
Dafa am ñu jënd 5 kilos.
Waaw.
Di lekk.
Waaw.
Jeexagul sax ñu ne naan dooleel 3 kilos. Léegi am ñu taxaw doon xaar seen Commande.
Waaw.
Ñoom ñu ne ñoom naan ko dolli instant, man ma ne leen mënu ma leen koo jox, foog ma jaay ñii ba pare max seen 5 kilos, ñii ñoo leen jiituwaat, te loolu mooy yoon. Ñoom jënd nañ 5 ba ma jaay leen ba pare.
Waaw.
Ñu bëgg a dolliwaat 3. Ñii nii nekk fi taxaw di xaar.
Léegi lu tax ñu dolliwaat? Ndaaru Dafa neex.
Nee nañ neex. Am ñeneen ñu jënd deux ci wet gi ne dañoo bëgg a dolli un 500. Léegi ñeneen ñi dégg ko ne ñun mënoo joxaat ñii te joxoo ñu, te dëgg la.
Te ñoom
Te nit boo ñëwee def sa commande rek, sa commande lañ lay jox.
Dëgg la.
Léegi am ñoo xam ne démb ba tey lañ commandé. Tey jii nii li ma war a jaay suba, dugal naa 66 kilos nii à l'instant nii.
Allahumma 66 kilos.
Nii nii pour suba. Waaw, pour suba. Léegi nag dama koy ñëw, xam nga, profité ko lakk ko mu neex pour ñoom ñu bég. Léegi nag loolu noonu, xam nga.
Coono bi.
Coono boobu dama ko ciy daj pour sama tur di gën a garder wu nit ñi di ma gën a fonk.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Ndax li ma fiy jaay yëpp, maa la ko wax, set, sell, neex, parce que formation bi États-Unis laa ko defee, liggéey fa 7 ans.
Mais Boucher, ñaata ngay dépenser par jour? Sa dépense quotidienne ñaata lay doon?
Waaw, damay dépenser moom.
Ah.
Damay dépenser parce que sooy seet sax amul noonu xaalis.
Gañoo ci dara.
Parce que bu fekkee man ni may liggéeyee, man mënuma ci gagner xaalis bu bari, parce que bonheuru client yi laay lijjanti.
Ndeysaan.
Xooluma sama intérêt. Man su ma bëggee xaalis, damay dem làqatu, dem profito, dem Snap. Liggéey ak Viviane. Làqarti fa. Wala Pape Diouf làqarti fa.
Dëgg la. Dëgg la.
Wala ma dem publicité pour làqarti fa.
Dëgg la.
Wala ma dem ci showbiz bi làqarti fa indi.
Laqarti fa.
Mais bu ma bëgg defaat fii, maa ngi nii, am na ko ma jox 1 million pour benn pub. Dama jëlaat xaalis bi xaaj ko nii.
Këpp ko ci
Def ko ci restaurant bi, fay ci ay fast food ak yooyu, parce que produit yi may bëgg a def ci restaurant dafa ak prix yi may jaayee méngoowul.
Non, dafa mucc ay. Musuma fi ñëw lekk fi loo xam ne neexul moom.
Waaw, parce
Wax dëgg fa naa Yàlla, très sincèrement.
Waaw, parce que bu ma jaayee Bu ma jaayee couscous 3000. Defal la ginaar bu rëy.
Waaw, yàpp yi bëri, ndawal bi bëri na trop.
Waaw, jaay la ceebu jën.
Ndawal bi moom bëri na.
Ceebu jën bu ma la ko jaayee, defal la jën bu dijj.
Ah, Mbaye.
Ah waaw, ndawal bi bëri na de.
Bëri na de.
Waaw, ceebu jën ma defal la jën bu dijj, tacos bi fees dell ak fromage. Fromage dafa seer. Fromage damay jënd ay 20 kilos fromage, dafa cher. Comprendre nga? Nga ñëw war a jënd yàpp bu bari def ko ci tacos bi mu duuf diis.
Waaw.
Xam nga bokkut ak man ma koy jaayee 3000, 2500.
Non.
Loolu la waa Almadies ak ñooñu di jaayee ay 8000, 9000. Parce que liñ ciy def moo tax.
Dëgg la. Je suis d'accord.
Te man produit yooyu ñuy def laay def.
Dëgg la.
Man ki may toggal sama añ yi professionnel la bu mag a mag a mag a mag a mag a mag. Sama añ boo ko commandé fii chaque jour, bu ma la ko jaayee da nga naan lii du dëgg. Sama soosu kaani rek, xaalis bi ma ciy def dafa cher.
Dëgg la, mais Boucher, en perspective, est-ce que yaakaaroo aussi tamit nga dugg ci traiteur?
Waaw, mi ngi nii, ñu ngi ñëw.
Yéen a ngi ñëw.
Waaw, fu mu nekk nii maa ngi nii.
Parce que tamit événement yi bëri na te tamit war nañu mën a gis Boucher wala Boucher traiteur.
Te maa leen dàq a togg fuuf. Samay ceebu jën, samay ceebu yàpp, su ma la ko defalee, ku ko ñam ci ngénte moom dootoo doy. Loolu moom maa leen ko wax.
Moo tax ma wax.
Waaw, léegi nag traiteur Ketchup, Ketchup traiteur.
Jibis ah.
Ketchup traiteur mi ngi ñëw te dama leen di duma duma yi metti.
Ngi ñëw. Ah, mais ku bëgg a
Parce que man mënu ma yem ci lii rek, ndax li ma bëgg ci employé dafa bari. Ndax dama bëgg gën a investir ci réew mi, gën a jàppale doomu réew mi. Léegi foog ma yaatal ko, def traiteur, Ketchup traiteur, pour jël yeneen employé.
Jëlaat, ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Yow, président Diomaye war na la gëstu ah.
Dëgg la.
Incha Allah. Mais ku bëgg a def commande, ban numéro la la war a mën a
78 146 90 90. Ñu may dimbali nag te Yàlla rek tax. Chaque jour añ dama koy am, chaque jour damay am ñaari plat añ. Boo wootee dinañ la wax ñaari plat yi, te plat yu lay neex lay doon. Damay togg ay suluxu, damay togg ay maafe, ay dëxin, damay togg ay mbaxalu saalum, damay togg ay damadaa yàpp, damay togg ay laaxo bisaab sax dama koy togg, damay togg supp, damay togg vermicelle, damay togg lépp, amul laajte. 78 146 90 90, 78 146 90 90, nga def sa commande. Bul jarul nga may xaar. Chaque jour damay am plat yu baax, chaque jour damay am reer yu baax. Dibi bi moom boo wootewul une heure de temps wala 2 heures de temps avant doo lekk.
Dégg naa 2 jours, 2 jours ngay commandé doo koy.
Waa dibi bi mun, dibi bi mun ngaa. Waa dibi bi boo commandé wul 2 heures de temps avant doo lekk.
Doo lekk.
Da ngay commandé 2 heures de temps, woote ñu lakkal la.
Dëgg la.
Parce que dafay saturé trop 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 trop, macha Allah. Parce que xar yi may jaay la neex na ba pare. Sauce bi maa ngi ko créé STK restaurant. Ku dugg STK restaurant Amérique xam ni mooy restaurant bi gën a mag Sénégal, Amérique, di jaay ndawal kese kese lay jaay restaurant boobu. Léegi seen sauce vert yeeg seen sauce crevette yi ak seen sauce marinade américain yeeg seen sauce vinaigrette yi, yooyu laa jël indi ko fii di ko defar. Recette bi laa am parce que foofu laa doon liggéeyee.
Man barkaati démb maa ngi doon testé xool ndax dibi yu ma ñam ci Ketchup ndax utee naag yi, mais seen sauce yi uteewul dara.
Non, du benn sauce yi may am.
Sauce marinade la ñuy def ñoom.
Waaw, ñee man sauce yi may am kenn amu ko ci restaurant.
Sauce day forox daal.
Sauce yi may am amul doomu aadama bu ko am fii Sénégal, amul ku dul man, man rek maa koy jaay. À vie nag. Su Ma suñ bëggee ñu def concours dibi, ñu woo jaaykatu dibi yi nekk Sénégal yëpp, woo ma, ma rendi leen.
Ndeysaan.
Barke alxuraanu karim, ci soos guu bi may defar. Ku ko ñam dootoo ñam leneen.
Dootoo ñam leneen.
Maa wax ak yow.
Non, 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 man témoin laa.
Waaw.
Témoin
léegi yaa ngi noonu doon da nga yaakaar ne damay caaxaan.
Waaw.
Damay wax nii rek. Naan bopp xar yi jeex na. Bi ma la ko wanee léegi tiitoo.
Waaw, tit dama dafa Dajale bopp xar yi.
Tey rek def naa 22 xar tey.
Nee na 22 xar la rey.
Non, du ma ko def. Tey 22 la.
Non.
Démb 14.
De mbay.
Yaa ngi dégg.
Mbay, 22 xar.
Waaw.
Nga rey ko ci journée lëmb.
ba 23 heures mu jeex.
Allahu akbar.
Parce que jaay lu baax mooy def loolu. Jaay lu neex. Kafuma dew ma seeraas di jënd ay xar yu jaasi wala may jënd ay xaru màgget.
Barke
Xar bu ndaw laay jënd boo xam ne boo nee oxo mu toog sa kanam di yuut.
Ay añoo daal.
Ay añorita, añorita.
Añoo dita.
Li espagnol naan añorita.
Leer na, mais Boucher, yaa ngi ci waajtaayu safar bi.
Waaw, safar gi lundi la. Incha Allah.
Gannaaw suba.
Gannaaw suba fii see Ketchup laa koy defee.
Incha Allah.
Ku ñëw, dañ doon maye ay paas ci internet bi, di maye ay Getzner ci internet bi.
Waaw.
Fii lañ koy joxee.
Fii nga koy joxee.
Waaw, lundi.
Ñaata Getzner nga prévoir maye ñi nga xam ne ñoo ngi waajal dem màggal Touba?
Waaw, bëgg naa maye 175 mètres Getzner.
175 mètres Getzner.
Waaw, ak 500 000 francs jour boobu paas.
Ak 500 000 francs yoo xam da nga koy séddale ñi nga xam ne.
Jaamu Yàlla yi dem màggal.
Jaamu Yàlla yu dem
Léegi nag bu ñu demee ba bañ na gannaaw suba la màggal.
Waaw.
Ñu dugg ci live bi mayewaat beneen 500 000.
Ndeysaan, ndeysaan. Acte boobu lan moo la ciy dugal?
Serigne Touba.
Lan moo la ciy dugal? Saa su ne ngay def ah.
Serigne Touba ma teral. Serigne Touba ma teral li daaw 1 million laa yoroon.
Waaw.
Ren maa ngi 20 millions.
Te daaw amoo woon place bi, Yàlla suñu borom wàccee la place bi. Ndax def lu baax li nga Waaw.
Mooy li war a wax 1 million laa yoroon. Ñëw naa ba ci 20 millions kar kar tubaab fakàlla, macha Allah, lépp Xaadimu Rasuul la. Yenn saa yi nag ma gis samay commentaire ñu naan ma santal Yàlla. Yàlla ma digal li may def nii di.
Ah.
Yàllaa ne ma santal nit balaa nga maa sant.
Waaw.
Yàllaa ne ma sa wërsëg gune dama koy jaarale ci nit pour mu yeggale ko ci moom.
Dëgg la.
Kon kan laay sant?
Santal Sëñ Touba ba mu neex la.
Waaw.
Sëñ Touba mooy lépp.
Dëgg la, borom ilham jami hal wara.
Waaw.
Mais ñaata kaar ngay maye?
Waaw, dinaa may ñaari kaar. Incha Allah, see Ketchup bi fii.
À part safar bi, à part ban heure lay?
Safar bi suba gi la.
Ban heure?
Suba gi dañuy jàng kaamilu alquran.
Waaw.
Lekk ay laax fii ci buntu kër gi. Ngoon gi ay 2 heures ñu añ ba suur. 17 heures ñu tant bi jàng Serigne, sant Serigne Touba.
Ndeysaan.
Café gi.
Tàmbale xasida.
Café gi moom jour bi yëpp day naaw.
Xasida yi day jolli jour boobu.
Xasida yeeg Serigne Touba Xaadimu Rasuul ak alquran geeg zikaru laa ilaha illallahu Cheikh Fall yëpp ay daw.
An sa xarit mbaa dina ñëw?
Kan la?
Baye Cheikh.
Ah waaw, mi ngi fi di moom yegg si na.
Moom ñëpp ci na ba depuis de ah.
Yegg si na, ñëw na fii laal fi tacos léegi dem yoonam.
Ndeysaan. Cey Baye Cheikh. Waaw, mais yan surprise dañu war a mun a xaar? Xanaa sa xarit, sa mag, sa référence muy Pape Diouf, ndax dina teew? Ak invité nga ñeneen ñi nga xam ne bokk nga ak ñoom ci showbiz bi.
Non, Pape Diouf Pape Diouf daa dem Allemagne. Pape Diouf daa dem Allemagne.
Waaw.
Du fa war a tëgg Allemagne tey, du ko fekkee, mais yónnee na ma koppar yu bare bare.
Ah, comme inauguration bi invité nga Wally, ndax Wally dina mën a teew aussi?
Waali Lépp lu may def woo naa ko ci, ndax taalibe Sëñ Tuubaa la. Xaadimu Rasuul rek la gëm.
Taalibe Sëñ Tuubaa la. Ndeysaan.
Lépp lu may def bu mu xaar sax ma tudd turam.
Ndeysaan.
Woo naa ko ci ndax ci la bokk.
Ndeysaan, ndeysaan, loolu de daw na yaram, loolu leer na. Suñu mag aussi Matar Diop Subatel, ndax aussi
Waaye ko kenn du moom, sono bi may teg fii moom ma koy jox. Yónnee ma nag wu rëy Badara Gajaga, yónnee ma nag wu rëy.
Ak mën.
Alaaji Lat Diop moom ku ne xam ne sama diggante ak moom.
Waaw, ndeysaan, ndeysaan. Mais Ketchup, kon ñu joxante rendez-vous Mbaye.
Rendez-vous lundi incha Allah. Maas teg naa ko sa loxo.
Jeex na.
Yow nag sama xarit nga, dama laa fonk.
Non, man dama laa bëgg te Yàlla tax.
Yow site internet yu bari tey.
Sama waay nga.
Li ngay def ci man defuñu ko ci man. Dëgg la, yaa ngi may jël.
Sama waay nga.
Waaye lu ma xewle man leer na ma ni jour ba yaa fay njëkk.
Barke alxuraan. Sama waay nga.
Te da ngay indi sa doole, indi sa téléphone.
Sama waay nga. Jeex na.
Waaw, kenn du yow. Ndox maa ngi lay xaarate ak boisson yi.
Loolu ñaax la ñaax.
Mais moo Ndiaye.
Ah, ñaa la yaay sama xarit.